Di nuyu Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, moom itam di ko ñaanal ni ñuy ñaanale Sëriñ Muntaxa ba ay sembam yëpp àgg. Di nuyu Sëriñ Abdul Xaadir Ñang mi nga xam ne mooy coordonnateur bi, di rafetlu bu baax ànd ko ak moom itam muy lii nga xam ne mooy semb bi, di semb boo xam ne sëriñ bi nee na woon lépp luñ ko sembal ñaan na Yàlla ne semb boobu na àgg ànd ak aw yiw. Wa kullu mabtada'ahu li ghayri faj'al xitaamahu xitaamal xayri. Kon ñu ngi koy sant di rafetlu itam ak di ko naw ci fierté bi mu am ci nekk sëñ daara ak nangu koo doon. Noonu yi nga xam ne ni la ko sëriñ bi waxe ne képp koo xam ne Yàlla féetaleel na la dara tànnal la ko, loola bul ko bàyyi sax ca ak donte metti na. Wa kullu ma fihi aqaamaka al hakim fala takun taarikahu walaw alim. Mu mel ni kon lii nga xam ne mooy ndaje mi ak li nga xam ne moom la ñuy sémb te mooy jongante ci Alxuraan dafay dugg ci loolu aaya yi nga xam ne moom la mbokk mi doon jàng léegi, wa minhum saabixun bil xayraat bi iznillah ulaika yusaarixuna fil xayraat. Loolu kon lu ñu ngi koy rafetlu bu baax di muy lu am solo. Mu mel ne sëriñ bi itam bu ñuy wax diggam ak Alxuraan, Alxuraan moom mooy ab toolam, mooy këram, mooy léppam. Nee na jamilu xamdi wa shukri lil jamili bila nihayatin wal huda li dahra bustaan. Alxuraan mooy ak njub, njub nee na mooy ab toolam. Toolam boobu nag nee na Alxuraan mooy toolam, jiw wi itam yi nga xam ne moom la ciy jiyee mooy Alxuraan bu zóori kitaabullaahi, lam cay jëlee itam mooy Alxuraan ba tey. Kanzil kitaab wal xadiis wal adab la jamu fiddatin wala jamu zahab. Mu mel ni sëriñ bi ni ma ko doon waxee léegi dafa def lu am solo, te mooy suñu boroom tabaraka wa taala ci àdduna ñaar la fi am, maanaam wax ak jëf. Li mu wax Alxuraan moo ci gën a rëy, li mu jëf nit moo ci gën a tedd. Wala xadd karram na bani aadama. Mu jël wax ji gën a rëy, li gën a rëy ci wax Yàlla muy Alxuraan, liggéeyal ci li gën a tedd ci mbindeefum Yàlla muy nit. Loolu mu defe ko ci Alxuraan. Ñaar lañ koy liggéeyale, mooy jàng ko ak bind ko, jàng ko ak bind ko. Moo tax bi Yàlla wax ak yonent bi naa ko wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxutuhu bi yaminik, daawuloo jàng Alxuraan, daawoo ko bind ci sa loxo. Kon ñaar yooyu mooy li ñuy liggéeyal Alxuraan. Mu ñaan Yàlla mu may ko ci ñaar yooyu lu kawe njort. Dafay wahab liyal xatta ma tilaawa wala fiihi ma adim xalaawa. Ñaar yi ñuy liggéeyal Alxuraan mooy jàng ko ak bind ko, may ma ko, may ma ci lu yéeme te defal ma ci ak neex, maanaam nga xam ne boo koy def day ànd ak cafka. Alxuraan sëriñ bi def ci lu kiimaane, ndax jël na ko wottuloo ko ak nit ci diirum 3 fan, maanaam jàngale nit mokkal Alxuraan ci 3 fan. Yaakaar naa loolu mën naa jàngalekat yi ku ko ci waaw wot sol na nit Alxuraan mooy Muhammad Fall Alxuraan, Mudu Fall Alxuraan lañ ko daan wax, sol na ko Alxuraan ci 3 fan. Li waral loolu booba dafa ñëw bi sëñ bi nekk gànnaar, mel ni moom famille bi mu bokkoon Ku ci mokkulul alxuraan dañ lay xaw a xeeb. Mu wax loolu li sëñ bi sax xamal na ko ne ko am na leneen lu fi nekk lu bokkul ak loolu, waaye mu ne ko moom loolu la bëgg. Mu tariloo ko suratul Baqara ba innama sabilu, ci suba ga mu tàmbalee innama sabilu ba wala tujaadiloo, ci ginnaaw suba ga wala tujaadiloo ba minal jinnati wa naas. Loolu itam façon xatmu boobu moom mooy lim doon digal murid yëpp ñu di ko jàngee alxuraan. Nga xam ne kon foofu alxuraan murid yi ñu baree bari 20 isib moom lañ daan saxal. Sëñ Saalifu daan nettali nee na benn bis sëñ bi daf ne dafa xëy digal murid yëpp ne leen nañuy jàng 20 isib, te booba am na ci ñoo xam ne daanaka tàmbalee gu ñu jàng, waaye ndigalul sëriñ bu jugee ñenn ñi di ijji di boole di jàng ba mujj am na ci ñoo xam ne ci loolu lañ mokkale alxuraan. Mu mel ni wàllu bind gi itam muy bind alxuraan, moom sëriñ bi wax na ne anaan ni fil xatti maalam yakuni wala yakunu xaalixi li mumkini. Mbind Yàlla may na ma ci loo xam ne mayu ko kenn. Sëñ Mud Lamin Jóob Dagana way juru sëñ Abibu Jóob mi ngi nettali nee na am na bis boo xam ne weeru koor woowu ñu doon wax muy weer woowu amoon coow yi, 20 fan yi ak juróom benn dafa xëy ak benn paquetu kayit woo waa daara kaamil yi ne leen dama bëgg suñu mënee weer a ngi nii ngeen na ma kaamil a ngi nii, te booba 3 fan moo des ci weer wi, ndax da ngeen ko man? Ñu ne ko waaw, mu jox leen kayit gi ñu séddoo ko. Nga xam ne bi 29 fan yi ci ngoon gi ci lañ ko indil kaamil bi. Kaamil bi mu mel ni kenn nit moo ko bind, ndax boo ko xoolee mbind mi day mel ni ñoom amul lenn lu ci wuute daal. Loolu it keroog laaj na leen ba xam ndax ci taarixul islam mas ngeen a gis kuñ bindal kaamil ci 3 fan. Ñu ne ko déedéet, mu ne inna la nudihu amala amilin minkum. Loolu yi dem nañ ba di ko bind ci benn fan, def nañ ko fii ci bind benn fan ñu bind ci kaamil. Kon loolu day mel ni lu ko Yàlla may day gën di yokk. Yàlla may ko alxuraan. Ataaniya zikral xakima man jaxal ful kiil mutimal xazawaati fan jaxal. Yàlla mi nga xam ne moo wàcce alxuraan, sama xaside yi nga xam ne mooy xaside jihaad yi nga xam ne ci laa daan jihaad, fulkul masxoon bi mu def ko muy lii mottali jihaad yooyu. Nee na moom Yàlla moo ko jox alxuraan, jox na ko ko ci baat yi, jox ko ko ci maxnaa yi. Laqantani yaa malikil alfaada wa bi turaqi xisbaka alxufaada. Maanaa yi mu ne laqantani yaa malikil maaniya yaa man kafaani junduhul muaniya. Ni ma ko waxee léegi, mu jël alxuraan di waxe Yàlla ji gën a tedd, liggéeyal ci mbindeef mi gën a tedd muy nit, mu defar ko ci. Xuloobu jumlati lazina aflahu li tawajjahat wa rabbil muslim. Nee na ñi nar a texe ñëpp dëgmal nañ ma, waaye Yàlla mooy kiy yéwénal. Yàlla nag jël njub googu nga xam ne mooy li ne ci alxuraan, yombalal ko ko ci bu ko bëggee def ci nit. Ni nga xamee ne ni la mokkalal nit alxuraan noonu la ko yombe, njub gi it mu yombale ko ko noonu. Yassara lil qadiru ma ta'asara ala siwaaye wal huda li fassara wali qaada taxsiisan bihi nafsu tahtadi. Nga xam ne kon noonu mu jële sëñ Mour Fall alxuraan moomu wottuloo ko alxuraan ci 3 fan, naka noonu it defar nit noonu la ko yombe. Ba daan wax ne li may def ci nit ñu di ko topp, su ma ko defoon ci ak garab duñ jóg ci garab ga, te loolu julli ñaari rakk moom ko gën a yomb. Nga xam ne kon jël na alxuraan liggéey ci nit, liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko defar nga say bokk, defar aw jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp nag sa njàmbur. Moo tax Ñaari éléments yooyu bu ci nekk Yàlla jël ko jox ko ko. Jox na ko Alxuraan, jox ko nit ñi, nit ñi wëlbati ko wommatu topp ko mel ni lu àndul ak sago ci moom. Allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri. Mu mel ni Alxuraan nee na ñaar yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne xéewal lañ yoo xam ne nee na nax nañ ci ñu bari, ñu bari naxu nañ ci, muy wér-gi-yaram ak jàmm. Nee na loolu yi Alxuraan may na ko ko. Maddali alxuraanu xayra aafiya wa minhu ahuzu xurufan saafiya. Alxuraan may na ma jàmm, muy li gën a jafe. Nee na ci biir Alxuraan lu may saafaraa nit ci laa koy jële. Mu daan bind lu ay kaamil jamono bu nekk, nga xam ne di ko bindulu, di ko jënd, nga xam ne jënd bi day mel ni am na secret bu ko ci Yàlla defal. Nee na iza shtaraytu mushafan aw juz'a lii qaada rabbi ma yakuful hus'a. Su ma jëndee kaamil wala xaaju kaamil Yaasin wala amayta, nee na am na lu ma ci Yàlla yi defal. Moo tax jamono bu nekk mi ngi bindulu, mi ngi jënd. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana nee na am na bis boo xam ne lu mat 800 kaamil la jëndandoo def ko ci kër gi, te boobu kaamil yu bari ñu ngi fi. 800 kaamil la jënd ñu stocké ko ci kër gi. Yàlla may ko ci Alxuraan loo xam ne ci taarixul islaam gisuñu kenn ku mu ko ci may. Àgg ci ki bind kaamil ñëw yut ko ko, su ko téyee laataa ma koy tijj, lu ca nekk ci ay yàq mën na la ko wax. Li sëñ Abdou Lahad net li fii, ki ko jox kaamil bi mu téye ko ne ko: "Yow di sa kaamil bi wow na koŋ, waaye fa fari xan këzzabtum rek nga fàtte sax te këzzabtum ji." Nee na bi ñu ko ubbee noonu ni mu ko waxee ni lañ ko fekke. Te loolu du boobu rek, def na ko ay yoon. Am na naaru gànnaar boo xam ne daf ko bindale kaamil Mauritanie, di ñëw fekk ko njaareem, mu jox ko ko. Bi ñu ko joxee kaamil bi, bi ko sëñ bi téyee daf ko ne: "Bi ngay jéggi ndox mi ci gànnaar di ñëw la ma kaamil bi dikkal, ma xool lépp mu wow ba mu des ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixiya, yaa gi nga fàttee sàdd yaawu musrixiya gi ci fi ngay jéggee ndox ma, ci laa gis sàdda googu nga fàtte ko def." Ñu ñëw bi ko muy noonu. Loolu Yàlla may ko ci loo xam ne buñ ko doon lim lu yu kéebaane lay doon. Mu mel ni luñ ko ci laaj ci Alxuraan day mel ni tontu la day taxaw ci wetam. Li mu wax ne yéen xaadu li jawaabu kulli zaili mi man li xal bi jaada bil masaili. Yàlla mi ma may masala yëpp teew ci sama xol, moo tax lu ñu moo laaj day mel ni day wommatu ñëw tontu li tege ci sama wet. Xam nga Alxuraan dafa mel ni ay pièces yu taqali ko. Léeg-léeg am ci loo xam ne bala nga ko mën a tontu da nga dajale, da nga jël pièce bi ak pièce bi dajale leen ñuy dend nga mën a tontu. Am na ku ñëw laaj ko ne ko Firawna de ni meloon ci ak bon, te gisuñu fenn fu Yàlla tudd ne Firawna mi ngi sawara. Daf ne rek yaqdumu qawmahu yawmal qiyaamati fa awradahumu naara. Daf leen di jiite ay mbooloom, bu demee sawara nag fa awradahumu naara la wax, waaye moom duggul. Sëñ bi ne ko inna Firawna la alin fil ard wa innahu la minal musrifin. Mu ne ko waaw. Mu ne ko wa annal musrifina hum ashaabu naar. Gis nga ñaari kii, ñaari pièces yi ni mu ko dajalee. Am na ku ñëw ci naar yi fi daan ñëw di sàkku ndimbal ne inna, ne sëñ bi inna haulaay yuhibbuna al ajila. Sëñ bi ne ko man kaana yuridu al ajilata ajjalna lahu fiha. Am koo xam ne dafa am lu ko sëñ bi digoon, xam naa mu xaw a yàkkamti, jàpp ne it Sëñ bi daf ko nërta jox, mu ñëw ni sëñ bi: wazkur fil kitaabi Ismail ya cheikh, wazkur fil kitaabi Ismail. Xam nga innahu kaana sadiqal wa'd. Sëñ bi ne ko zalika wa'dun ghayru makzub. Nga gis alxuraan ni ko ci Yàlla maye ci teew gi ci dënnam, muy def fu mu nekk sàkk fa li ñuy wax daaray kaamil. Damaa xamul lu jiitu gànnaar, waaye gànnaar li tàmbalee gànnaar ba ni muy nekkee njaare ba ni muy wujjee boroomam, fu mu fi nekk am na daaray kaamil joo xam ne bis bu set des na fa wàcce kaamil ñeenti yoon. Bi muy nekk gànnaar, ku ñuy wax suñ Mor Kuna Mbàkke moo ko jiite woon. Danañ wàcce kaamil ñeenti yoon. Su ko defee bu dee guddi àjjuma ñu wàcce ko juróom-ñaari yoon. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na loolu di xam naa lim ci jublu ci sirru bi Yàlla moo gën a xam, waaye day jublu kii bu nekk julli juróom, julli guñ julli mu yóbbaale ab xatmu. Soo ko xoolee noonu lay demee, ndax ñeenti xatmu yi mooy ñeenti mooy suba, tisbaar, takkusaan, timis. Gee gi nag juróom-ñaari xatmu yi muy def ci julli gee gi, julli nu tuddati, guddi àjjuma gi mooy juróom-ñaari gee yi nga xam ne mooy nekk ci semaine bi. Nga xam ne kon day mel ne léppam day ànd ak alxuraan. Am ñoo xam ne ñoo féete woon li ñuy wax daaray kaamil: sëñ Basiiru Siise Jaaxa, sëñ Ma Fatim Lo, sëñ Modou Lamine Diop Dagana, sëñ Moussa Alima Guèye, sëñ Mor Alima Guèye, sëñ Ahmed Sakho, sëñ Mor Siise, sëñ Diop doomu sëñ Souleymane Diop, sëñ Ahmed Binta, sëñ Ma Jëmb Sill, sëñ Ahmed Seynabu, ñoo ñëpp ñi ngi woon ci daaray kaamil ji. Ni nga xamee ne ni lañ féetewoo njàng, naka noonu it ni lañ féetewoo di bind. Nga xam ne ñiy jàngale alxuraan, sëñ bi daf leen a jëlal ñoom ñëpp en charge, seen dara du manqué. Ci jamono yi muy nekk ci géej gi boobu, sëñ daam moo doon jàngale ak maam Thierno ak sëñ Mbàkke Buso. Boobu sëñ Mandumbe, Cheikh Ibra Fall, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, ñoom la waxoon ñu féetewoo wàllu dund bi, nga xam ne kiy jàngale du am soxla fenn fu dul ci daara ji. Bi mu nekk njaareem it booba, ñi doon jàngale alxuraan bokkoon na ca sëñ Mor Alima, sëñ Abdou Latif ab naar la woon, sëñ Jaasi Siise, sëñ Modou Lamine Diop, sëñ Moudawa Ndiaye. Waaye booba am na ñett ñoo xam ne wala ñeent ñoo xam ne ñoom la chargé, nga xam ne seenu dundu ñiy jàngale du manqué mukk: sëñ Balla Faali, sëñ Modou Jigal, sëñ Aliou Touré. Ñooñu jamono bu nekk ñiy jàngale ci Touba ak Njaareem, seenu dund li tàmbalee ci li ñuy lekk ba ci sax yéere yi nga xam ne jigéen ñi moom la ñuy sol, ñoom ñoo ko gàddu woon. Nga xam ne kiy jàngale sax day mujj ñi mu dendal moo leen di dimbali ci wàllu dund ak yeneen yi ñuy soxla. Booba kiy jàngale du soxla dara, ci daara ji rek lay nekk. Nga xam ne bindkat yi fi ne kiy bind bu ñëwee du sot xalima, bu ñëwee day toog rek fekk lépp def nañ ko, mu tàmbali bind. Amal na ku ñuy wax sëñ Masayer Anta Madiama ak sëñ Mout Dieng Wajja ak sëñ Modou Kan doomi sëñ Mor Kan Waraxa. Ñooñu sot xalima yi ñoo ko féete woon. Nga xam ne dañuy dem ci àll bi wut ay banti xat, bu ñëwee def ko ay say. Fi ne xalima gi bind ak xalima gi maas, lu ci nekk paquetu boppam lañ koy def, benn du ci bokk ak morom. Daay yi itam am na ay tóortóor yu leen sëñ bi daan digal, nga xam ne ci la ñuy jënd génne couleuru daay yooyu yëpp. Fi ne ñoom ñett ñii ñoo ko féete woon di ko def. Ñooy wut daay yi, ñooy sot xalima yi. Su ko defee fa ñuy bind nag, ñoom bu ñu tegee say xalima yi, xalima yi maas ak yi tomb ak yi nangam bu kii, nga xam ne waa ji bu installé du sot, day ñëw rek table bi. Nga xam ne yëpp sëñ ci xalaatu sëñ bi la daan génn. Nga xam ne ba ci paquetu, ba ci daa ji, nu mu tuddati, kees gi koy kii, nga xam ne sëñ Cheikh Fatta ko Jóob moo ko daan yett. Waaw, ba ci këyit yi, sattaar yi, Ñoom ñii ñoo ko daan def. Nga xam ne am na ay kayit yoo xam ne ci bitigi naar yi lañ ko daan jënd, indi ko, paqueté ko, jox leen. Nga xam ne ñoom groupe boobu ñooy féetewoo sattaar yi di ko defal. Nga gis kon ni mu fonke woon alxuraan ak lim ci daan daj ak ni mu fonke woon ñi ci nekk ba kenn du soxla woo jëm fenn wala nga bëgg leen. Daan wax ne man ki mokkal alxuraan xoolatuma ci moom dara, ndax bu fekkee ab yar ku mokkalul, ku amul yar du mën a mokkal. Bu dee muñ, ku mokkal rek, kuy muñ kat moo mën a mokkal. Mu mel ni ki mokkal alxuraan day mel ni booba jéggi nga li ñuy wax marxala tarbiya, nga xam ne ci tarxiya ngay nekk. Laqanta li yaa malikil alfaada bi turaqi xisbakal xufaada. Mu dem ba alxuraan àgg ak moom foo xam ne wax na ne xamatuma lu ma koy fay. Sëñ Daam Abdourahmaan Lo ñëw na bis fekk ko muy jël téere yi di fëgg. Nee na bu yëkkati téere rek fëgg, jël parfum def ci. Sëñ Daam, man de alxuraan daf ma teral a teral ba xamatuma nu ma koy def. Ma gën a foofu mu ne nafu zikrin min alxakimi ataani za mukusin wala arumu xuruja. Njariñul alxuraan dikkal na ma, moo tax fii mu ne wala arumu xuruja, amatul soxla fenn. Noon yi nga xam ne ñoo ko génne woon yóbbu ko ci àll bi, dem nañ ba seereel ko ak bëgg alxuraanam, te ñoom ñooy noon ay noonam. Shahido wahum aadaaukum bi shadidi xubbikumul kitaaba wa za min al aadaai jaa'u ilayka bi mushafin min baadi ma arifuhu agla laka fi l ashyaai. Fii ci njaareem bi ñu bëgg a dévaluer xaalis bi, franc CFA bi, ñoom dañoo am ak jaaxle, ñoom tubaab yi ñëw ci sëñ bi di sàkku ci moom ndimbal. Mu jox leen nangami junni nguur, dama xamatul nu mu toll, waaye IFAN ñoom bi ñu ko xoolee nee nañ milliard la. Loolu ñoom bi mu rëy ci ñoom lool. Bi ñu demee Égypte xool ci dàq bind, ñu bind loo leen ab kaamil indil ko sëñ bi. Bi ñëwee dañ sëñ bi ginnaaw moom bëggul xaalis, li muy jox ni xam nga bëgg ko, kon alxuraan rek mooy li ko ñor, moo tax ñu indil la alxuraan ji. Keroog kaamil bi rëy na ci sëñ bi lool. Keroog maam Thierno kilifa yu bari ñu ngi fi, waaye ku bëgg a dem danaa toogal ba ñu noppi ci kaamil bi. Nga xam ne dañ ko defal jaafira, defal ko ak gaal, takkal ko ab néeg ci bis bi, tëj ko ci, bind ci kaw kaamil bi ne alaya lillahi tabaraka wa taala an laa yaxruja haza alkitaabu min yadi abadan. Xam nga loolu kon fa la seere mën a yem. Demee ba ña ko noonu seereel ko ne ko lii mooy li la ñor. Kon foofu kon xam naa comme waxtu yi dafa xaw a gàtt, ñi ngi yem foofu di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.